Mais boo joxoo ko ci affaire yi.
Non, xaaral ma jox ko na joué ba pare.
Monsieur Omar Kane.
Ba pare.
Omar, ah léegi kon ma may ko mu accordé, ñu xool journaux yi, ah, revue de presse bi. Ah, alors juste le temps nga accordé, on va retrouver tout de suite borom jërë ngeen jëf.
Jërë ngeen.
Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Pape Cheikh.
Na nga fanaane?
Maa ngi ci jàmm rek, loolu ngay accordé neex na de te jibagul.
Yes, est-ce que xam nga ni man mii dama hardcore?
Yeah.
Ma jabulaane.
Kuy jabulaane?
Jox ma Malal Junior Diagne Mbaye buy wax def na ci antenne bi ñëpp di ko dégg fii.
Luy jabulaane?
Ndiaye yi noo ko mënee yow tam.
Daf maa rëcc, daf maa rëcc, daf maa rëcc.
Mamadou, xoola, wuy ma, wuy ma, loolu il faut ñu dellu si waat ci. Léegi dama bëgg ah. Ñu def ko comme comédie musicale.
Waaw.
Léegi lépp lu ñuy wax ci plateau bi na nekk ci hip hop.
Yàkkan?
Même revue de presse bi dama bëgg xoola nga ni ko jërë ngeen jëf.
Yàkkan?
Tey lii yéene kaay yi ñëw comme l'observateur. Voilà, ku nekk looy wax nga jabulaane.
Wuyu ma.
Waaw.
Pape, ñeme naa rab de, mais bu si moo toogee ñeme maa rab.
Waaw, mais da nga am fit rek.
Rabal waay, rabal rek.
Non, yii am fi yeggul foofu.
Non, xoolal, nit day am fit, xam nga fit weesuwul.
Xam nga lu may bañ?
Waaw.
Le 20 ma dugg Grand Théâtre, ñu ne ma waaw grand may ñu waay.
Est-ce que xam nga ni le fait damay woyaani?
Wuyu ma.
Ci carab da nga jëm.
Maa ngi jàng maamu awadi yi de.
Non non non, Pape, Pape.
Waaw.
Wuyu ma. Xam nga ñun def nañ beneen.
Waaw.
Zogbo ak la yooyu yëpp jaar nañ fa.
Dëgg la.
Wutal ma grand bu baax rek, jiitu ma topp ci.
Jeex na.
Dégg nga?
Maay bokk tama ji.
Waaw.
Bu poos yi feesee rek jox leen ma.
Mohamed.
Oui.
May ñu ci.
Jërë ngeen jëf.
Ayca.
Doore yéen a kay ñu xëy ndol ak Observateur mi xëy dikk ak ñun ci lu aju ci mbirum Karim Wade ak it réquisition bi nga xam ne waa Cour répression enrichissement illicite def nañu ko. Waaye foofa la ñu cay yem. Pape, dañuy dem ci yéenekaay bi nga xam ne moo di Sud Quotidien, moom xëy tënk wax ji ci le kaddu moo di lan: wuré wa dem na këng, waxi mag dem na ndañ tali ci mbirum Karim Wade. Journal bi nañu lu aju ci deuxième mandat dépôt bi ñu ko joxoon, lu aju ci ñaareelu mise en demeure bi ñu ko joxoon moom Karim Wade, waa Cour répression enrichissement illicite yi ko jox, kon tey ji la ñu ci wax lu leer. En tout cas ñoom daal 24 heures la ñu am ngir wax ndax Karim Wade dañu koy bàyyi mu delluwaat den maanaam seen kër am, ndax dañu koy téye wala ndax bokk dañuy wax ne dañu ko doon toppee kon dara ci amul. Loolee la yéenekaay bi gis daal moo di 24 heures moom moo dese ñi nga xam ne ñoo seqoon dossier bébé. Beneen yéenekaay bu ca dikk, xam naa xelam dafa dem ci Jack Bauer, moo di Réew mi Quotidien: 24 heures chrono pour la CREI, 24 heures chrono ngir Cour répression enrichissement illicite ñu wax Karim Wade li ñu koy toppee am nam amul, ndax dañu koy jox beneen mise en demeure wala ndax kon dañu koy bàyyi mu daal di dellu seen kër. Libération nañu parquet ba ñu ciy xaar wax na, def na réquisition. Parquet boobee lan la requérir? En tout cas Libération nii la ko waxee: le parquet requiert. Yéenekaay bi ci biir explication yi maa ngi cay dem ci li nga xamante ne ji moom la parquet spécial bi wax ci mbirum Karim Wade. Observateur mel ne ku naan ko maa leen koy wax, dafa ñëw ci xëtam mu njëkk gën ñu ko yaatalal ci lim ñu wax moom journal bi moo di Karim Wade moomee la ñu ko doon toppee, nee nañu tolloon na ci 694 milliards. Léegi nag yóbbu nañu ko ba ci 300, yóbbu nañu ko kon léegi ba ci 340 milliards, maanaam xaaj ba léegi la ñu ne moom la ñu toppee ki nga xamante ne ji moom moo di Karim Wade. Journal bi nañu nag loolu yemu ci, ndax it lu aju ci tuuma yi ñu tegoon ci ndoddam dafa bokkoon ci wàllu corruption di guerre. Loolee muy Karim Wade, muy ñeneen ñi ñu jàpp ci mbirum Karim Wade, dindi nañ ko ci ñoom ba mu set wecc. Loolu léegi kenn toppatu leen ko. Le Quotidien xëy ñu xamal ne lu aju ci mbirum Karim Wade, juge bi kon jël na ki nga xam ne moo di Karim Wade, Aliou Ndao jël na kii di Karim Wade jébbal ko juge bi. Ci gàttal, waa Cour répression enrichissement illicite, parquet spécial ba dafa sàkku kon ñu yóbbu ñoom Karim Wade ci cour ba ngir daal leen fay àtte ngir mën a leeral moom mi la mbir. Ba tey ci mbir moomee la ñuy des ak Populaire mi ci xëy dikkee nii mu di lan: CREI, Cour répression enrichissement illicite ak kan Karim, 48 heures pour le choc final. Li mu wax mooy mbir ma kon foofee lay leer. Mbiri Karim Wade, maître Sidiki Kaba mooy ministre de la Justice, garde des Sceaux, lii la ci wax. Yéen kaay bi nañu tàllal na ñetti yoon yi nga xamante ne ji mbirum Karim ci la mën a mujje. Benn bi moo di mu am non-lieu total, ñu bàyyi ko mu dem. Beneen bi mooy ñu def ko beneen mise en demeure, dolli ko beneen mandat dépôt, bàyyi ko ci Rëbës, wala bokk ñu daal di koy atte, ñu xam xon fan la mujjee ak yoon. Loolee kaddu maître Sidiki Kaba la, mi ngi ci yéenekaay bi nga xamante ne ji moo di Populaire. Beneen yéenekaay bu ci dellu siwaat moom maître Sidiki Kaba ak ni mu taxawee ci mbirum Karim Wade moo di journal bii di Walfadjri. Lii la ca gis mu di lan: maître Sidiki Kaba ma ngay wax ñetteelu mise en demeure boo xamante ne ji ñi ngi koy jox Karim Wade. Ba tey yemu ca, ndax garde des Sceaux nee na lii mu di lan: mbirum Karim Wade bu ca kenn yaakaar liberté provisoire, loolee ci gis-gisam mënu caa am.
Li am ci Direct Info mooy kàddu yi kenn ci avocat yi Karim Wade yi jëm ci li nga xam ne loolu la ñuy toppee kon seenu client. Mi ngi nii, kii yëkkati yi la kàddu moom mooy maître Demba Ciré Bathily, ci avocat yi Karim Wade yi la bokk. Nee na CREI yi lu ne war nañ koo xalaat, dafa yaakaar ne xanaa ñemewuñu boog jàkkaarloog askan wi naan leen Karim Wade liñ ko doon toppee gisuñu ci dara. Maître si yamu ca, ndax it xam le ne lu aju ci lu ñu ne Karim Wade dafa am compte bancaire ca fi nga xam ne moo di Singapour, nee na loolee ay sos dong la. Li nekkul ay sos, ki ko wax mi ngi ko wax waa Observateur. Mu di kan? Mooy ki nga xamante ne ji moo di Adama Faye. Adama Faye, ci ñu ko xamul, moo nekk ni rakk la ci Marème Faye Sall, première dame bu Sénégal. Ma nga dëkk Grand Yoff. Moom Adama Faye bokk ci ñi nga xam ne dañoo bëgg a nekk maire bu Grand Yoff. Lan moo tax àndut ak Mimi Touré? Wax na ko Observateur. Nee na it li mu munta nangu mooy Aminata Touré doon premier ministre bu Sénégal ba noppi, ñun deetawaay mu bëgg a doon maire bu Grand Yoff wala muy bëgg a doon li nga xamante ne ji moo di maire bu fii di Dakar. Loolee xel nangu ko. Ñu dem ci leneen loo xamante ne ji seeni borom dañu jàpp ne xel nangu ko, mu di lan? Wàllu transhumance ak Macky Sall ak ñi ko wër. Journal bi nga xam ne moo di siiwal yéen kay moo ci dikk. Lam ñu xëy xamal mooy Macky Sall war a def ndànk la, ndax ñi ànd ak moom ñëpp ci coalition Benno Bokk Yaakaar ñu ci bëri ay transhumants lañ. Journal bi xëy ko boole ak photo bi mu di siiwal yéen kay. Yamu ca, ndax ku ca nekk ak na nga jàppe woon Macky Sall, yéen kay bi di siiwal dem na ca. Daf ko leeral, nee na ñoom ñooñee nee nañ Macky Sall ab traître la woon ci jamono. Ñu ne déetawaay, mu ne amuñu programme boo xam ne ñoo ko bokk. Beneen bi mooy bokkuñu yéene. Ki ci des di Moustapha Niasse, yéene kaay bi ne ñu moom moo fi newoon, moom Moustapha Niasse, kii di Macky Sall ak Abdoulaye Wade ñoo yem kiif kiif. Damay wutali journal bi nga xam ne moo di sunu lambo, fekki fa kan? Tigre de Fass ba woon, mu di Mbaye Guèye. Mbaye Guèye xëy na joxe xalaatam ci combat kii di Guy gi ak Zos. La mu njëkk a gis ci combat bi moo di combat boobee kii di Zos moo war a jël initiative, maanaam moo war a diriger combat bi. Ñu ne déetawaay, mu ñëw ci Guy gi. La ma ko gisal moom Mbaye Guèye nee na Guy gi poids am daf ko ëpp doole, poids am dafa dem ba trop daal. Ci gàttal, li mu ko gisal mooy mën na koo lor ci li nga xamante ne ji moom moo di combat bi. Ñu dem seeti leneen, Pape Cheikh jeexale ko, mu di lu aju ci cant yi nga xamante ne ji njiital tentako ni Cheikh Béthio Thioune bëggoon na koo def démb ci suba kon ci alxames. Yéen kaay bi nañu mujj nañu ko tere fa tax wal Observateur ñu tënki ko nii, mu di Béthio muy cantaakon yi ànd nañu ci santaanay préfet. Ci gàttal, bàyyi nañu cant ya. Ba suba ak jàmm.
Rek la ñuy wéyee, Ndiaye.
Jaajëf.
Waa kay, ndigal rek, ndigal rek la ñuy wéyee. Jërëjëf Ndiaye, surtout Alboury bi.
Jërëjëf.
Jabulaani nag nee na mu ngi lay gërëm.
Jabulaani.
Waaw.
Waaw Ndiaye.
Loolu mu wax, jox ko ci 2000 bañ gisee, dégg nga.
Waaw.
Waaw, luy Jabulaani?
Jabulaani.
Jabulaani mooy le ballon de la Coupe du monde 2010.
Non, foofu Pape Cheikh.
Ballon moo tuddoon Jabulaani.
Waaw.
Foofu la yem ci histoire bi de.
Foofu laa yem de, waaw.
Waaye xanaa xamoo ni Xanaa xamoo ni maay état, li ma xam a bëri.
xamuñu ko nag.
Non, yow génnal woo ma rek.
Waa, jeex na.
Jeex na.
Jaajëf Ndiaye, bu subaa ñu àndaat ak yow ci revue de presse bi. Ah, Sénégal bëgg ko lool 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 lool.